Yëf yi moom dañ ko war a leeral mu leer nañu ba ñu xam ne blocage yi am féetewul ci Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos, ci daara jële la féete. Ndax lépp luy tax ànd bi am rek, daara ji def nañ ci seen kenn kem kattan. Ñooy dem ci réunion yi, ñooy yëkkat seen alal di joxe. Kuréel gi itam saa su ne mi ngi xaar ndigal ngir jàngal sëñ bi wala yeneen programme yi mën a am. Loolu lépp ngir bëgg ànd rek te lépp rafet ni ko sëñ bi bëggee. Kon nag ngalla ñoom nañu xoolaat seen bopp, tàmbalee ci jëwriñ ji sëñ Yuusu. Dëgg moom dëgg rek la, leneen nag leneen la. Kon sëñ Yuusu, man Matar Jenn may wax ak yow. Ñëw nga sama kër, nee naa la yow la sëñ bi jiital, uufal ñëpp, yaa war a uuf ñëpp, yaa war a uuf ñëpp. Te lii sëñ bi digle du lu woyof, lu dis kan la, lu màgg la, ndax lu Cheikh Saliou bëggoon la ak mboolem njabootu sëñ Tuubaa gi, mooy mbooloo mi doon benn. Te loolu lu mënu la, lu yomb la itam, lu yomb la. Li ñu def ba génnee kuréel 15 15 yi mu jëmbal ànd gi doy na sëkk. Bu ñu waree jàngale sëñ bi, kuréel googu doy na sëkk, mooy tabaski wala korité wala yeneen événement yoo xam ne sëñ bi la ñu war a jàngal, kuréel boobu mën na koo taxawee. Li ci des mooy yenn kuréel yi lañ leen bàyyi noonu, ndax conservatoire lu sensible la. Ñoom Moussa Sarr ak Baye Mor Ndiaye bi ñuy door a ñëw fii te ñu génne woon leen ca daara ja, bi ñu dikkee fii dañ leen a yaataloon bu baax a baax, yaatal leen, ubbi leen poste yi, ubbi leen suñu bopp, dalal seeni xel, lépp ngir ànd rek liggéey Sëñ Tuubaa. Tey ñoom ñoo wëlbatiku di bind ay plainte naan dañuy plainte dong yi Sëñ Tuubaa yi, muy jëf yu ñaaw, jëf yu ñaaw, jëf yu ñaaw yoo xam ne nii duñ ci am mukk, duñ ci am ndam mukk, barkeb Seexul Xadiim, duñ ci am ndam mukk. Kon suñu Yuusu, dama bëgg nga xam ko, nga dégg ko, mooy conservatoire da nga ciy génne sa loxo. Kuréel 15 15 yi mandargal na ànd bi, kuréel yi ci des yëpp ñu doole leen, lépp di Hizbut Tarqiyyah. Bu ñu war a jàng, bu ñu waree jàng, ñëpp ànd, ñu kuréel bu jóg jox sa morom, lépp di tawfeex, di yërmande, ànd ak am ak bëggu sëñ bi. Waaye waxuñu sëñ bi, waxul kii ja jël kii di xeex kii, wala di jël di néewal doole diw ak di doole diw. Sëñ bi waxul loolu, na daara ji lépp am doole la wax.
Lay ndeysaan.
Te loolu lu yomb la, dafa jafewut. Kon nañ bàyyi kuréel yi ñuy xeex, xeexante bi nañ ko bàyyi. Duumu ala ixtiyaari nafsin abada wa harbi sheytaani wa sayyidil huda. Sëñ bi dafa wax ne na ngeen ci Jawharu Nafiis, na ngeen sax di tàggat seeni bakkan, waaye nag harbi seytaane la wax, na ngeen geer ak seytaane, na ngeen geer ak seytaane. Ku gis li fi sëñ Mbàkke présenté xam ni Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos programme bu rëy rëy mi ngi ci kanam, ambition bu rëy lañu am ci liggéey Sëñ Tuubaa. Boo xoolee daara ci ay ndaw rek a fi nekk, ay gone, jëwriñu daara yi ñoom ñëpp koo ci xool amul 35 ans wala 40 ans, ñëpp ay gone, ñëpp ay gone rek la. Te gone yu takku, te ku nekk daara ja nga ne yaa ngay doxal na mu ware, daara jaa ngay yokk, ñu ngi tabax daara yi di ami terrain pàcc yoo xam ne lépp ci turu Sëñ Tuubaa lay jëm ak dundal yoon bi. Kon Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos du ñu ñuy gàllankoor tuuti, ku ko bëgg a def te tuuti bi, ndax sëñ Mountakha waxoon nañu ko, nee na ñam ngeen ñamati, ñam ngeen ñamati, mooy mos ngeen mosat ñu la ko waxee woon. Kon du mbooloo muy gàllankoor. Sëñ Ahmadou Mokhtar mu baax mi wax nañu ko yàgg bërki démb, nee na liggéey bi day gën a yokk rek, njàng mi neex na te liggéey bi day gën a yokk. Kon nañ gën a dalal xel yi, te sëñ Youssou laa bëgg mu dégg li may wax, na bàyyi kuréel gi, kuréel gi sëñ Tuubaa, kuréel boo xam ne daa jàngal doomi sëñ Tuubaa ba sëñ Saliou mu baax mi wax ne nañu ubbi barabu sëñ Tuubaa mu jàng fa. Loolu du lu woyof, du lu tuut. Kon ndigalal doomi sëñ Tuubaa la di sëñ Tuubaa, kuréel gi am na loolu yi ak yeneen i ndam. Sëñ Sidi Moxtaar bu ñu ko siyaaree, bu ngeen ko fàttewul, dañoo dem bay dem mu woote waat na ñëw, ñu dikk mu ne li ngeen def de ànd naa ci yéen fii ci guy mbind. Bàyyi Thierno Ndoye, yàlla na suñu borom dool yërmande ci moom, bokk na ci ñi àndoon ci délégation bi.
Bi sëñ Sidi Moxtaar di wax loolu mi ngi toog. Kon ñoo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi te wér, njabootu sëñ Tuubaa gépp yàgg fi te wér, te ñun donga yi ñu def fas yéene doon wenn say te xam ni lu yàgg-yàgg li sëñ bi bëgg rek ay am. Ku ko bëgg a gàllankoor nag yaay gàllankoor, ku ko bëgg a gàllankoor yaay gàllankoor. Jërë ngeen jëf.
Ñu campé sujet point si point judiciaire bi. Kon yaakaar naa ni ko xam si daam waxee sànq, am na loo xam ne tàbbi na ci biir liggéey bi, te it mën naa am baaxoowuñ koo xam ci yoonu murit. Na wax naa fi sax Hizbut Tarqiyyah moom bu dul sëñ Muntaxa mi nga xam ne xalifa général des mourides mooy kilifa gi. Yaakaar naa jafe-jafe bu amee it ci moom la war a lijjanti ko. Léegi bu ñu campé situation bi, li mu firi mooy lan, dafa bat a baax xam ci ñi nga xam ne moom lañ wax ne moom lañ jaar yee, dañoo bëgg a sukkandiku ne daara ji association la. Association bi jurul Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos. Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos dafa existé, doon daara di dox di dox ba toll foo xam ne nii ma ko waxee sànq, lépp lañ ko bëgg a jëmmal ko mu doon turu Sëñ Tuubaa. Ñu ne nañ créer cette personne morale, wutal ko carte d'identité, lépp lu daara ji am ñu def ko ci turam. Ci biir statut it ñu leeral ci ba mu leer naññ ne en cas de dissolution lépp day dellu ci li nga xam ne moom moomeelu Sëñ Tuubaa di communauté mouride. Kon lii pour ñoŋal liggéey Sëñ Tuubaa bi moo tax taxawal foofu. Ñi ko bëgg a sukkandiku ne fii lañ bokkoon ci daara ji, ñan lañ? Juróom-benn ñi nga xam ne ñoo ko porté. Bu fekkee am nañ carte membre, kenn ko ci am na ko àddina bi yëpp yëg, te dañoo dugg ci cadre boo xam ne cadre association lañ doon. Association da nga am carte membre soog see revendiquer dara. Deuxièmement, boo koy seet am minorité la, 20 nit képp mën nañu ko dajale. Am na si koo xam ne ki ko porté nii Omar Ndiaye 10 ans ngi nii yënguwul si daara ji. Yéen est-ce que xam ngeen ko? 10 at. Léegi dinaa leen si leeral nag leen xam moom bu duggee si mbir mii Yàlla ak man la. Moo tax gars yi sax sikki nañ ma ci, bañoon nañ maa ne kii kat àndoon nañu liggéey bi, sëñ bi boolewaat na daara te ñun ambition li sëñ Moussa la ñuy confirmé daara ji Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos la mu wax mooy li sëñ bi bëgg, mbindeef mën na koo gàllankoor, foofu day am ni ko sëñ bi bëggee. C'est des dissidents, démissionnaires, dissidents. Ndax démissionnaire weesuwul fa nga doon liggéey nga bàyyi ko fa ne ko tëj képp tëj, jaaratoo fa, ñëwatoo fa, dem Youssou Diop fat leen di def ak ñoom réunion. Man du ma tudd ñooñu, mais je nomme directement Youssou Diop qui est commanditaire de tout ça, moo nekk seen gannaaw. Ndax lan? Dafa bëgg bëgg nee na du carrément du wut kayit. Te yoonu murid dafa am statut juridique, yoonu murid si boppam. Yow nga ne lànk doo ko def ngir lan? Lànk gi mu lànk bañ ko def nag moom fi mu toll nii moom la bëgg a justifier si lii. Yóbbu leen gars yi justice, sukkandiku leen si li nga xam ne moom mooy association. Bu boobaa man danaa dédouaner ku ma wax association ma ne déedéet bu laal, xanaa gisoo li xal li dal Daaru Xudoos, mais loolu génnewu ko ci. Kon on le cite nommément comme commanditaire de tout ça. Il est derrière ñoom ñii, moo leen fat ñuy réunion ak moom suba ak ngoon, guddi ak bëccëg.
Ñu ngi siyaar mbokk taal bi yëpp rek, di jéggaluwaat, di am di jéggaluwaat ci kàddu yi yëkkati ci kanamu jëwriñ yi, ndax dañoo amoon yéene doog déglu rek, ndax mel na ni déglu sax moo dàq, waaye daa mel ni dañoo waxlu rek ñuy wax ci ndigal, maanaam li wax ci ni ko jëriñ waxee rek, li convocation bi ñëwee ci ñun rek ñu àggale ko fa, ndax it wax dëgg Yàlla ñun ay mbokki taal bi lañ, sëñ bi boole ñu, maanaam boo xoolee fii dañoo dëkk ci ay gox yu fasantikoo, amaana bu dul liggéey sëñ Tuubaa mënuñoo dund ba faatu duñ gisante. Kon sëriñ bi rek boole ñu, ñu war a ànd te sëriñ bi rek tax, ndax lii bu ñu fàtte ni ak lu mën a xew jaam Yàlla la, jaam Yàlla képp moo ñu tax ñu ànd, du am jot.
Am jot boolewuñu, jaamu Yàlla képp moo ñu boole. Kon dañ ko war di sellal nag, ndax jaamu Yàlla moom ihsaanal da cee baax bu baax a baax, ñu rafetal suñu diggante te xam ne ñun ay murid Sëñ Tuubaa lañ. Te li ñaaw, ndax man sama dama am kersa, ndax sama portable ni muy sone, su mu sonee damay tiit, ndax ku la woo la naan la lu xew, boo ko waxee ay sa mbokk taal ñoo la yóbbu. Ragaluñ nag, ndax Sëñ Tuubaa lañ yaakaar, ndax suñ sëriñ moom ku ne xam ne fu yóbbu nañ ko, deful dara, kon ragaluñ, waaye dafa rafetut te ñàkk rafet gi boole ak ñoo xam ne am na ñoo xam ànd ngeen ñu nekk seen jëriñ, ngay xool ci ñoom ngeen ànd ay 20 at, ki kenn nit di leen jaxas nekk seen ginnaaw di leen bumax ci ñooñu. Te bëri na ànd ñoo xam ni bëri na tuutànk yoo xam ne ñu ne fii li tax ñemewuñ dem, maam la tax ñemewuñ dem ci lu bari ci ñoom la, ndax dañ daan toog fii di wax ci diw, ci di wax ci diw ba ñooñu ragal. Tey buñ dellusee naan la ñee baax yéen a bon, wax naa ko Yuusu. Sëriñ bëgg la ñuy def, waa keneen ni mu ko bëggee déedéet, ni ko sëñ bi bëggee lañ koy defee noonu. Convocation bi nag man damaa xëy bërkaati dem, am naa 3 jours ma jot benn SMS ba ma ko liiree, ñu ne commissaire bu nekk DIC moo la convoqué, ndax mën na am sa coordonnée pour convoquer la. Ba ma ko liiree ma jàpp ne daa juum, ndax man sama dund xalaatuma kenn ku may amal problème. Tey ku ma bëgg a convoquer dama laaj sama coordonnée, envoyé ma SMS, ma jàpp ne yor na sama numéro, bon bu doon lu yoon maanaam dina ma woo, ma bàyyi mu sedd. Ba démb ci suba la am kenn ku ñuy wax benn inspecteur, benn adjudant ku ñuy wax Sonko woo ma, ni mu kooku sëñ Ablaye Diop, man ko Ablaye Diop, man ko waaw, mun ma dañ laa jox convocation. Man convocation bi demee nan? Mun ma sama benn kilifa moo ma ko jox pour mu indil la ko. Man ko maanaam ki ma convoqué kan la? Mu ne man de xaw ma ko, dañ ma koo jox, xanaa su ma ñëwee ba ci yow ñu woo ko, ndax sama kilifa la mu leeral la. Ma koy tegtal di ko tegtal di ko tegtal ba mu ñëw fa moom bërëb ba may liggéeyee. Ba mu ñëwee indi fooy bi ca gannaaw gis naa ngi def adresse fu may liggéeyee, kon kooku xëy na bu toppoon adresse sax dina ko xam, mais dafa bëggoon lu gën a leer. Ba mu ñëwee ma laaj ko avant ma yëg convocation bi lii pour lan la, mu ne man xaw ma pour lan la, sama kilifa moo ma ko jox pour mu indil la ko. Man ko baax na, mun ma ñaar leen, su ma la génnee kenn ki di nga ko xam. Ma génn, mu génn ko muy Sëriñ Mbàkke Cuun, man ko kii mun ma kii xam nga ko, man ko xam naa ko. Mu ne bon war nga xam li ñu leen doyee, man ko xaw ma guma ko, xam naa ko moom mais xamaguñ lu ñu ne. Si saa si nag sama xel am na ci lu mu dem, mu woo sëñ Cissé boobu, yaakaar naa ma commissaire bi jox ma ko. Waaw, mu jox ma ko, man laaj ko sëñ Cissé, man de kii damaa indi convocation, ma bëggoon xam lu yëlee convocation bi. Mu ne ma waaw, ci mbirum Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos daa am benn collectif bu ne ci Hizbut Tarqiyyah Daaru, ñoo leen porte plainte ci procureur, procureur jox ma dossier bi, ku ñu wax Omar Ndiaye moo ko jiite. Waaw, man ko loolu la, man ko waaw, man baax na.